Jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy seetaan ci Thiénaba TV. Ñu am mbégte dellusiwaat ak yéen ci xabaar yi nga xam ne rek soxal na lépp lu jëm ci wàllu askan wi, rawatina mu jëm ci wàllum xëy akuk cet. Ñaar yooyu lënkaloo, li ko sabab nag mooy tey teewe nañ ndaje mu am solo mu jëm ci xaatim ay contrat yoo xam ne ay ndaw lu tolloog 27 la mairie bi daal di jox am xëy. Fan la jóge xëy moomu, nan lañ def ba joti ci ak lan la ñuy séentu ci ndaw ñooñu? Loolu mooy tax rek ñu dalal ki nga xam ne mooy le premier magistrat de la commune de Thiénaba, di El Hadj Talla Diagne. Monsieur le maire, ñoo ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyoo ak ñi nga xam ne ñoo ngi lay seetaan ci Thiénaba TV. Asalaamaaleykum.
Lay fay. Comme ni ma ko waxee woon léegi rek, ñuy wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi nuyu Baye Abdourahim Seck, xalifa généralu Thiénaba, di ko ñaanal Yàlla gudd fan gu ànd ak wér. Li nga xam ne moom nga ma laaj nag, lu yomba tontu la, ndax ci la du jóge léegi, muy 27 personnes yoo xam ni dañ leen a jël pour ñu am xëy ci mairie bi. Loolu su ko mairie Thiénaba dee def, xam ngeen ni yàgg ngeen a dégg ma wax ni mairie mënta dem sans partenaire, surtout mairie bu mel ni mairie Thiénaba, nga xam ni amoo fenn foo xam ni boo xëyee fa ngay war a jëlee xaalis, ndax mairie day am géej wala mu am marché wala mu am garage wala mu am sax société boo xam ni weer wu dem mu am lu mën a dugal. Waaye ku ne xam ne loolu jafe na Thiénaba. Yàllaa ngi ñuy dimbali nag ba gëstu bi ñuy def ak sunu xam-xamu bopp ak ñi ne ko àndal, muy conseil municipal bi, booba ak léegi muy 2014 ak tey, dara taxaw, lépp a ngi dox. Xaj na nag nan ko bëgg amee wuñ ko ni muy 100% lépp dox. Loolu nag Yàlla sax amu ko. Li nga xam nag moo aju ci tey emploi yi nga xam moom la ñu jël, ku ne xam na ni sama engagement bopp laa doon jël pour jéem koo def. Mel ne benn partenaire bu yëngu ci FERA, moom moo ma jàppale pour fayal ma emploi yi nga xam ne moom laa jël tey. Ndax it nit ki suñ ko defalee lu baax da koy wax, waaye ñu defal lu baax nga yor sax dox ko ni dama ko yeyoo, as gor du ko def. Parce que tey mënoon na maa jël micro bi tey ni maire Thiénaba moo engagé, mooy fay xaalis bi, moo koy lijjanti pour di jéem a yëkkati ay mbagg, mais déedéet. 27 personnes yii dafa am sama benn xarit, Moussa Faye, bi nga xam ne moo nekkan directeur Ageroute, moom moo jiite procès boobu. Moom moo jël téléphone am woo ma ni ma engagement bii nga jël metti na te xam naa yi mënoo ci dara, waaye nag dinaa la jàppale pour 27 personnes yooyu, dinaa la ko fayal. Loolu nag ñu sant Yàlla ak ñaanu mag ñi, ndax it boo bëggee lu baax te di ko def, Yàlla la cay fekkal boppam. Moo tax nit ki yéene bu baax rek moo am solo. Te it nag nit ki warta am loo xam bëgg na ko wala am lu mu séen ngay njort ni waroo koo mën a am. As gor di jullit, lépp lu mu séen rek war naa jàppal boppam ni teraanga ma nga ca. Loolu moo tax ma jëleen sama engagement bopp tey ba Yàlla fekk ma ci jàppale ma ba mbir mi sotti na tey, signante ñoom ak contrat bi. Kon jàpp na.
Tamit li nga xam moo jëm ci wàllu jumtukaay ak li nga xam ne ay colka la, mu di ay tenue, municipalité moo jël engagement gunge ci ndaw ñooñu.
Waaw, kooku moom ñoo jël sunu engagement, mais du caaginu dañuy dem rek ñun jëndal ko sunu bopp pour andi ko. Dañuy wut benn entrepreneur boo xam ni moo koy fournir. Boo fourniree ba pare nag, ba li nga xam ne li ma bëggan am naa ko, ma soog laa fay. Kooku nag am naa jàpp naa ni fan yu néew, incha Allah bi matériel bi dina ñëw ak tenue yi. Su boobaa dinañ woowaat askan wi ñu ñëw, ñu xam ne liñ doon wax du ay nax te lu dëggu la. Buñ ci tegalee seen bët dinañ xam ne lii moom am na.
Ndaw ñooñu ngeen tànn, lan ngeen séntu ci ñoom? Tali bi rek la ñuy setal wala mbedd yi ci la bokk?
Waaw, mbedd yi ci la bokk, juma yi ci la bokk, jàkka yi ci la bokk. Waaye dafa am ay mbedd yoo xam boo nee mbedd yi nag, ñëpp dañuy daal di bàyyiku jàpp ne mbedd yi nekk ci biir quartier yi ñoom ñoo war a dem di ko setal. Déedéet, tëli yi ci boppam, lépp loo xam ne aju na ci tëli yi, ñoom ñoo ko war a setal. Li nga xam ne moo jëm ci wàllu mbalit mi moom, su boobaa oto bi fi muy jaar ñoom ñoo koy génne pour jox ko oto bi mu yóbbu ko génne ko.
Mais du caaginu nag dañuy dugg ci biir mbedd yi di leen ko bayal wala ñu di leen ko baleel, parce que wax day leer. Kenn ku ci nekk fa nga dëkk muy sa buntu kër, soo ko bayee dara du fa sax. Waaye boo dee xaar ku dikk bayal la ko, maire bi dikk bayal la ko, wala keneen dikk bayal la ko, ñax ma mën na faa yàgg. Kon moo tax ma bëgg nit ñépp ñu takkuwaat, àndandoo, ñun ñëpp ñu bokk defar ci commune Thiénaba.
Ñu gis ni am na ay ndaw yoo xam ne yàgg nañ ci oto boobu di yëkkati mbalit mee ko yóbbu, mais li nga xam moom lañ naqarlu mooy askan wi duñ jël mbalit mi di ko sotti ay saako.
Waaw, loolu information boobu joxewoon naa ko bu yàgg. Waxaat naa ne sën yi nga xam moom lañ sotti wan, waaye nan ñu dimbali te am kersa bañ faa sottee ci dara. Waaye bëgg naa it mbalit mi ñu koy def ci ay saako, su oto bi klaxonné nga génne ko. Mais génne mbalit teg ci mbedd di xaar oto bi ñëw, mais kon lan doon bañ moom nga def, da ngaa taqalaat. Kon waxuñu kenn mu génne mbalitam yóbbu ko ci mbedd mi di xaar oto bi ñëw. Danoo wax ni kenn ku ne sa mbalit def ko ci ab saako, foo ko mën a def yaa xam, mais na nekk foo xam des na ko mën a yëkkati, parce que ñi ngi yëkkati mbalit ay doomu aadama lanu. Ci biir mbalit mooma dafa am système buñ ko war a defee. Mais bale sëb ëpt mu am suuf, au lieu kon nga lay ko def ko ci saako te doomu aadama moo koy yëkkati sotti, mais rafetul. Dama bëgg képp koo xam ne bale nga, nga lay ko ba mu set, ba nga xam mbalit mi rek moo ci des, nga def ko ci ab saako teg ko. Heure bi nga xam ne moom la oto bi ñëw nga génne ko, ñu sotti ko, delloolaat la sab saako. Waaye nag fab sa mbalit def ko ci saako, génne ko ca mbedd ma, wala nga def ko ci paan, wala nga di ko sotti ko foofa, mais rafetul. Kon nit ñi bu ñu leen bëggee dimbali, da ngeen di dimbali seen bopp ba pare. Kon li ma bëgg mooy des na fan yu néew nii nu def nii, deen ko defaat, dugg ci quartier yi, seet ban système la ñuy liggéey ak nit ñi. Parce que nag du caaginu oto yi dañuy ñëw rek ñu jël ay nit ñu bàyyi noonu lu neex waay def, déedéet. Am na beneen équipe bu may jël boo xam dina dugg ci biir quartier yi, parce que def woowoon naa leen fii réunion, waxtaan ak ñoom, wax leen lu leer ba nu xalaatan. Mais ginnaaw amuñu woon benn moyen bu nu déparé, ndax boobu ay sareeti mbaama fi nekk, looloo tax ñu bàyyi woon saret yi jóg, ñuy fay kenn ku ne ay 100 francs ak i 50 francs, mais loolu amatul. Li am mooy képp koo xam ne yaa ngi fayati, équipe bi conseil municipal bi ñooy ñëw. Bu dee kër gu nekk 500 francs, wala kër gu nekk 1000 francs, wala kër gu nekk 1500, den ko organiser ba nit ñi den ko fay ba pare te kenn du ca sonn. Ñeneen ñi nga xam ñooy def loolu nag di ca am ñoom itam loo xam ab dépasse la, parce que nag jamono yi nit ki ñëwee di la fabal sa mbalit di la ko yóbbul, booba yaa ngi ci yenn seen yeneen soxla. Te mbir mi yaatu na yaatu goo xam ni te bëgg nañ Thiénaba geneen xar kanam goo xam ni ci wàllu cet. Kon il faut ñëpp jàpp ci, ñëpp jàpp ci nag. Conseil municipal bi ñoo ciy jiitu, parce que borom mbirum mbalit moom mbirum conseil municipal la. Waaye nag bëgg nañ askan wi jàppale nu ba nu réussir ko.
Loolu nga xam ne moom ngeen mébét, xalaatoo ne jéego ba ngeen di yëkkati ëllëg ngeen boole ci waa service d'hygiène ba xam ne ku jalgati yoon ñu mën la tegaat ci yoon?
Waaw, xam nga bu ma nee équipe dina ñëw, équipe moom làmbaale na lépp. Te am na loo xam ni nit ku ñuul moom wala olof mënta jël yenn responsabilité ci moroomam, parce que lu mu def rek muy ak yabeel la wala leneen. Surtout nag ñun ñi nga xam dañuy yëngu ci politique, am na loo xam nit a nga koy def te dina la jéem a xiixaan sax, jàpp ni ëllëg di nga ko soxla, mais déedéet, du noonu. Gis nga, politique am mbubb la mu nuy sol, bu jotee nga sol ko, bu paasee nga simm ko. Fii nu toll ci wàllu développement ci la nekk. Kon képp ku nu expliqué wax la, jàpp naa ni war nga caa mën a ànd ba mu baax, parce que ñoom lañ koy defal. Kon daal jàpp naa ni daal jéego bi ñu def nii tey des na beneen jéego bu nu war a dugg ci biir nit ñi expliqué leen, parce que chef de quartier yi moom xam nañ ko, parce que woowoon naa leen réunion ba pare. Li des nag mooy dem toog ak askan wi, expliqué leen li nga xam ne moom lañ bëgg a liggéey ak fi nu bëgg Thiénaba ak li ko wër am ak cet goo xam ni deetu dañ ba ilaa yawmi diini.
Monsieur le maire, say kàddu rek jëmale ko ci askan wi nga xam ne ñoo ngi lay bàyyi xel ci Thiénaba TV, nga tàggatoo moom.
Waaw, xanaa di dellu di santaat Yàlla bu baax, di sant Thiénaba TV, di sant directeur bi Alpha Sarr, di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla gën koo jàppale ak bépp journaliste boo xam ne ànd nga ak moom ak gindikook ak ñu mel ni ñoom. Kon ñi ngi yaakaar ni daal Yàlla dinañ defal ndam ci li nga xam ne moom la ñu nekk di ñaaxaat askan wi ne ñëpp àndandoo, bokk ndey bokk ndaay bàyyi, di yëkkatandoo, di tegandoo, xam ni lu baax moom ñëpp a ko bokk. Jamono yi ñu toll nii sunu borom moo dogal, Sunu borom moo mu dogal nag, nan ànd ak moom ci li mu dogal, ñun ñëpp ñu ànd liggéey. Bis bu ko jeelee rek ñu xam ni jeex na. Kon maa ngi sant ñëpp, maa ngi gërëm ñëpp, di dellaat di santaat Baye Abdourahim Seck, di ko ñaanal Yàlla ak rakkam yëpp ak doomam yëpp ak sëtam yëpp ak population commune Thiénaba. Ñi ngi leen di sant, ñi ngi leen di gërëm, te ne ñëpp ñaan lii nga xam moom lañ dugg, Yàlla defal na ci ndam. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
De Thiénaba di El Hadj Talla Diagne, ñu doon waxtaan ak moom rek, mu jóge ci li nga xam ne mooy ndaje mi mu doon amal ak ay ndaw yoo xam ne jël na leen ngir ñu saytu cetuk dëkk bi, wante rek mu soqi ko ci ñi nga xamante ni ñooy ay partenaires am du fonds d'appui pour l'entretien routier. Muy nag ñoo xamante ni macha Allah, li leen tax a jóg mooy ñu fexe rek ba tali yi ak yoon yi nga xam dañ leen a bitumé mu set, xeer du fa ne, bant du fa ne, mu gën a yokk ak cet. Wante it ñu indi ci lu xamante ne lu tegandaayu la, fas yéene leen a gunge 7 weeri payoor, jàppal leen ko ndaw ñooñu, te mu mën a am sax possibilité de renouvellement. Moom itam, moom mi nga xam ne moo jiite la municipalité, daan nay jël engagement ni lépp lu jëm ci wàllu jumtukaay gi ñuy set setale wala ay col ko yoo xam ne mooy ay tenue, dinañ fexe ba matale ci ñi nga xam ne mooy ndaw ñooñu. Ñuy sàkkuwaat ci askan wi ñu xam ne rek mbooloo mooy doole, wante dañ naan mbooloo mu booloo wutit du doole. Kon nañ jéem a booloo ngir ñu mën a setal fi nga xam ne mooy commune Thiénaba. Jërë ngeen jëf, di leen jaajëfal yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel Thiénaba TV, mais di jaajëfal baax a baax Alpha Sarr mi nga xam ne moom may opportunité tey ma jàkkaarloo ak yéen, nekk nag stagiaire u Thiénaba TV, di wuyoo ci turu Soxna Fatou Dieng Fall, di jaajëfal sama caméraman bu baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Mbokk, Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube. YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari, waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan, ba ëpp ñu ko abonné, ba ëpp ñu cay commentaire. Kon mbokk, yow mi seetaan ba pare, aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam. Bësal cloche bi, dara bañ laa raw, waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda.